Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi di téere Bahjati Qulubil Abraar bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala dajale na ko ci axadis Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di kàddu yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, waaye mu dajale ci axadis yi nga xam ne daan nañ ko tuddee ne ci jawaami alkalim la bokk. Mu dajale ci téere bi walbati ko saraako. Ñu taxawoon ci alxadiisu alxaamisu wa thamanuun, 85, xadiisu 85, 85e xadiis. Mu wax ne rahimahu llahu taala: an Abdillahi bni Umara radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida stawaa ala baciirihi xaarijan ila safar kabbara talaatan, thumma qaal: subhaana alladi saxxara lana haada wa ma kunna lahu muqriniin wa inna ila rabbina lamunqalibuun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina haada albirra wattaqwa wa min al'amali ma tardaa. Allahumma hawwin calayna safarana haada watwi canna bu'dahu. Allahumma anta as-saaxibu fi safar walxalifatu fi al-ahl. Allahumma inni acuudu bika min wa'thaa'i as-safar wa ka'aabati al-manzar wa suu'i al-munqalab fi al-maali wal ahli wal walad. Wa idaa raja'a qaalahunna wa zaada fiihinna: aayibuuna taa'ibuuna caabiduun li rabbina xaamiduun. Rawaahu Muslim. Xadis bii la al-allaamatu Sa'di rahimahullah indi, muy xadis boo xam ne mi ngi wax ci li ñuy tuddee du'aau as-safar wal iyaab min as-safar, muy ñaan gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci tukki. Nit ki buy tukki, nit ki buy tukki, ñaan ga muy ñaan, waaye buy wàññeeku ci tukki ba. Tukki bokk ci xewali Borom bi tabaraka wa taala yi mu defal doomu aadama, di ko ko yombalal. Comme jullit bi saa su ne taqoo gi mu war a taqoo ak tudd Boroomam tabaraka wa taala ak di ko ñaan. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na nit ki buy tukki gan ñaan la war a ñaan, buy wàññeeku it ci tukki ba gan ñaan la war a ñaan. Jullit bi war a xër ci xam njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir mu muy def, mu ne xam li ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mu xër ci di ko jëfee. Waaye bari na ci nit ñi, wala yekk ñu góorgóorlu ci jéem a xam seen diine, xam li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, waaye danga koy fekk muy def yeneeni mbir, te pourtant jullit la. Borom bi tabaraka wa taala, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko royloo. Nga gis ko buy tukki muy def yeneeni mbir, waliyaadu billah, bal yenn mbir ci mbir yooya mën na ko yóbbu sax ci ak bokkaale ki bidaa. Mu war a xam Boroomam tabaraka wa taala mi muy jaamu, waroon ko wéetal ci ak jaamu.
War a roy Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bu daan tukki nu mu daan def, comme ni ko xadis bi jàngale. Xadis bi ku ko nettal ci saxaaba yi di Abdullah ibni Umar radiyallahu taala anhuma, mu wax ne Yenente bi day sallallahu alayhi wa sallam kaana ida stawa ala ba'irihi xaarijan ila safar. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu demoon ba toog ci warwaayam ba dara desul lu dul départ ci tukki, mu dem ba toog ci warwaay wa, kabbara thalathan, ci la daan kabbaar ñetti yoon, mooy wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Loolu mooy kabbara thalathan. Bu kàbbaaree ñetti yoon ci la ci teg nag ñaan gi subhaana alladi saxara lana ba mu jeex. Dina ñëw ci firi ñaan gi ci waxi al-allaama as-Sa'di rahimahullah, ndax firi na ko, faram fàcce na ko. Kon dañuy bàyyi ba ñëw ci waxi al-allaama as-Sa'di phrase par phrase ñu firi ko, waaye ñu xam ne rek kon bu daan tukki, bu demee ba toog ci waruwaay dina waxit waruwaay bu mënti doon, ndax seen jamono ñoom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañ tukki di war fas, daan nañ tukki di war gëléem, daan nañ tukki sax di dox ak seen tànk. Waruwaay yooyu nga xam ne moo amoon ci jamono yooyu, waaye jamono ju mënti doon, jamono ju mënti doon, waruwaay ya fay xew, nit ki bu demee ba toog ci waruwaayam di tukki ci lay wax ñaan gi. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah wax ci xadis bi ne hada alxadis fihi fawaidu azima tataallaqu bissafar. Xadis bi dafa làmboo ak njëriñ yu màgg yu aji ci tukki. Di gis kon ne xadis bi du ak ñaan rek, waaye ci biir ñaan gi ay njëriñ yu màgga màgga màgg ngay jëlee ci ñaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan ci tukki. Mu ne wa qad ishtamalat hadihi al ad'iyatu ala talabi masalih ad-din allati hiya ahammu al-umur wa masalih ad-dunya wa ala husul al-mahab wa daf'i al-makarih wal-madar wa ala shukri ni'ami llah wa tadhakkuri li alaihi wa karamihi wa ishtimali safari ala taati llah wa ma yuqarribu ilayhi. Li yëpp xadis bi làmboona ko. Mu ne ñaan gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan ci tukki dafa làmboo ak mboolem loo xam ne rek njëriñu jaam bi la, maslaxa la, njëriñam la, moo xam njëriñu diine yi la nga xam ne mooy li ëpp solo, ak njëriñu àddina. Xadis bi junju na ko. Ak jëlee ci tukkeem bi lépp loo xam ne lu ñu bëgg la, waaye borom bi tabaraka wa taala fegal ko lépp loo xam ne ak lor la, waaye mu sant ci borom bi tabaraka wa taala moom mi koy yombalal, moom mi koy xéewale, moom Yàlla subhanahu wa taala, di fàttaliku ay xéewalam ak teraangaam. Waaye mu junju ci ne tukki bi dafa war a nekk tukki topp Yàlla subhanahu wa taala ak jaamu Yàlla ak lu koy jegeel boroomam moom jaam bi. Ndax nee na fa qawluhu kaana ida stawa ala raxilatihi, ci nas bi ala bacirihi ila safar kabbara thalathan huwa iftitaaxun li safarihi bi takbirillah wathanaa'i alayhi kama yaxtimu bi dalik. Nee na wax ji mu wax ne bu demaan ba toog ci warwaayam da daan kàbbaar ñetti yoon. Maanaam nee na loolu ubbee tukkeem bi la, ubbee ko ci màggal Yàlla subhanahu wa taala ak kañ ko.
Ak sant ko comme ni mu koy tëjee, ndax dina ñëw ne bu daan wàññeeku it, sant borom bi tabaraka wa taala ak kañ ko la ko daan tëjee ci aayibuna taibuna aabidun li rabbina xaamidun. Loolu dinañ si ñëw, waaye mu wax la rek ne la loola la daan tijjee tukkeem bi, waaye loolu la ko daan tëjee. Mu ne wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin. Wax ji mu wax ci kàddu yi, subhaana, te mooy kawel borom bi tabaraka wa taala ci lépp luy wàññeeku wàññeeku, moom mi nga xam ne saxara lana hada, moo ñu tàggatal lii warwaay woowu, Yàlla la ko tàggatal. Bu fekkee gëléem la, par exemple, gëléem ak kàttan gi nekk ci gëléem, doole ji nekk ci gëléem, xam ne moo la ëpp doole foofu yow doomu aadama, waaye borom bi tabaraka wa taala moo la ko tàggatal ba nga mën koo war, wala xale bu ndaw di ko wommat di ko yóbbu muy dem mu koy topp. Borom bi tabaraka wa taala moo la ko tàggatal ba nga mën koo war. Bu dee oto yi la léegi, wala avion, wala lu mënti doon ñu koy war ci tukki, kan moo xamal doomu aadama bi, jox ko xam-xamu dajale mbir yooya ba mu mën koo gàttalal ay distance yu sore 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 ci ay waxtu, xam ne nit ñi dañ ko daan tukki ci ay béseki weer aki at? Kon borom bi tabaraka wa taala moo la tàggatal lool. Al-allaamatu Seydi nag wax jii nii fiihi athanaa ala Allah bi tasxiirihi lil markubaat. Kon noo ngi ci sant borom bi tabaraka wa taala ci tàggatal gi munu tàggatal warwaay yi, allati taxmilu al athqaala wannufuusa ila albilaadi annaiya, warwaay yi nga xam ne dalay yanu yow doomu aadama, waaye di yanu waale say bagage yu diis, di dem ci ay dëkk yu sore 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 sore, nga xam ne bagage yooyu boo ko naroona yanul sa bopp, dox ak sa tànk, dina metti lool. Ila albilaadi annaiya wal aqtaari alshaasi'a wa i'tiraafun bi nicmati llahi bilmarkubaat, maanaam reconnaissance la nit ki di reconnaître xéewal gi ko borom bi tabaraka wa taala defal ci warwaay yi ni. Mu ne wa hada yadxulu fihi almarkubaat min al ibili wa min alsufuni albaxriya walbarriya walhawaiya, fa kulluha tadxulu fi hada. Mboolem luy warwaay rek dugg na ci, comme nañ ko junj woon sànq, jamono ju nekk ak la fay xew ci ay waruwaay yu yees yoo xam ne xëñ na jamono yi jiitu woon sax xamuñu woon waruwaay yooya, xamuñu ko woon comme niñ ko xamee ci jamono. Am na ay jamono ci ginnaaw ku leen waxoon ne nit ki mën na dugg ci loo xam ne jëmm joo xam ne ay weñ ak yooyu la ñu defar, wala nit ki mën see dugg muy naaw, jóge fii Sénégal naaw ba Makka par exemple ci ay heure, xam ne ñoom ñu ko daan tukki, ñenn ñi seen tànk lañ ko daan def ak ñenn ñi ci ay at lañ daan tukki, ñenn ñi ci ay weer. Ku leen ko waxoon ñu weddi la, wala ñu ne la yow mi dangaa dof, loolu nan la mën a nekke? Waaye borom bi tabaraka wa taala moo ko tàggatal doomu aadama jamono ju nekk ak lu mu leen di tàggatal. Moo tax mu ne moo xam ay gëléem la wala sax gaal yi, tudd na fi ay gaali ngelaw. Am na jamono gaal, am na jamono ay gaal yoo xam ne ci ngelaw rek la ñuy sukkandiku ñoom, fu ngelaw gi jëm ci def ay mbir yoo xam ne ngelaw gee koy yóbbu. Mu dema dem ba yeneen yu gën a yees yooyu di xew ci jamono, ay bateau ak i gaal yoo xam ne essence koy dawal ak moteur comme ni amee ci oto, ak i bato yoo xam ne waxuma la yanu ay nit ak di leen yóbbu ak di tukki, waaye xool leen bato yi nga xam ne ñoo yenu conteneur yi, ay junni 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 conteneur yoo xam ne la sa nekk sa ay tonnes kenn xamul nu mu toll, te ci kaw ndox mi lay tegu, ci kaw ndox mi lay tegu te du diig. Waaye kan moo tàggat loolu? Mu ne kon li yëpp sant borom mi nga xam ne, ndax géej googu sax bato yooyu di daw, bu ko borom bi tabaraka wa taala tàggatul woon, géej gi ne tekk. Bu ko tàggatul woon, géej ak yëngoom ak li wolof yi naan géej gi daa mer, dem géej gi daa mer, waaw, géej gi daa mer. Géej gi bu fekkoon yamul woon, dara du tegu ci kaw, dara du di la. Gis ngeen yenn say jéey yi am ci géej te lool di ko waral. Kon tàggatug borom bi tabaraka wa taala la jaam bi di sant Yàlla subhanahu wa taala ci kàddu yi nii. Mun wa lihada qaala Nuuxun sallallahu alayhi wa sallam lirraakibina maahu fi safina: irkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha. Mu ne looloo tax yent Yàlla Nuux, bi ko Yàlla digalee na defar gaal ga, dugg sa moom ak ña ko gëm. Ba ñu duggee ci gaal ga, Nuux da leen waxoon: na ngeen yéeg ci gaal gi ci turu Yàlla subhanahu wa taala, na ngeen ci tuddu turu Yàlla. Irkabu fiha bismillah, na ngeen ci yéegee ci turu Yàlla, na ngeen ci tudd turu Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne majriha wa mursaha, moom borom bi tabaraka wa taala mooy dawal gaal googu, mooy tax gaal gi daw di jaar ci kaw ndox ma te du am benn problème. Wa mursaha, buy taxawit di ser, borom bi tabaraka wa taala koy taxawloo ci kàttanam ak tàggatam. Moo tax mu ne fa hadihi almarakibu kulluha wa asbaabuha wa ma bihi tatimmu wa takmul, kulluhu min nicami llahi wa tasxirihi, yajibu ala alibadi al-i'tiraafu lillahi bi nicmatihi fiha, wa xusuusan waqta mubasharatiha. Nee na waruwaay yi yépp ak sabab ya koy doxal ak lépp, ak lay tax mu mat ba nga yegg fa nga jëm ak lépp, loolu lépp ci xéewali borom bi tabaraka wa taala la ak tàggat gum ko tàggat. Dafa war jaam ñi ñuy reconnaître lool, du ko fàttaliku, rawatina nag buñ demee ba yegg si. Nee na xusuusan waxta mubasharatiha. Ñaata ci doomu aadama yi ñooy yéeg ci waruwaay yooya ba wàcc, duñ sax xalaat ci lool. Xoolal rek avion ak ni mu yéeme, comme li ñu waxoon léegi rek, ak la muy yab ci ay tonnes, waxuma la nit ñi rek ak seeni bagage nekk ci ngelaw gi. Boo demee ba sa kaw avion boobi nekk diggante asamaan ak suuf, xalaatoo kan moo ko téye? Ah, kan moo téye avion boobu ci jaww ji? Du sabab yi nga yaakaar rek ko téye, du sabab yooyu de. Dëgg la, borom bi tabaraka wa taala lu ne da ko jaarale ci sabab, waaye moom borom bi tabaraka wa taala moo ko téye. Saafatin saafatin wa yaqbidna, comme ni mu xoolee ci picc. Picc mi naaw ci jaww ji di tàllal ay laafam, di tàllal ko bank. Noona borom bi tabaraka wa taala di téye picc ci jaww ji. Maa yumsikuhunna illa arrahman. Kadalika waxal naaw yi di avion yi, amul kenn ku leen téye ku dul arrahman, boroom xéew, boroom yërmande gi yegg fépp.
Nee na kon rawatina boo demee ba yéeg ci mbir yooye, del fàttaliku ne lii day Borom bi tabaraka wa taala moo la ko tàggatal, nga war ko sant ci loolu moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa fihi tadakkuru alxaala allati lawla albaari lama xasalat wa dhullilat fi qawlihi wa ma kunna lahu muqrinin. Ene ñaan gi mi ngi ci fàttaliku bu dul woon tàggatu Borom bi tabaraka wa taala ak yombal gu mu yombal, ah, lii de duñ ko mën, duñ ko mën. Ay mutiqin law radda al amra ila xawli aw xawlina wa quwatina. Borom bi tabaraka wa taala bu ñu bàyyi woon ak sunu bopp ci sunuy pexeek sunu kàttan, la kunna adcafa cheyin ilman wa qudratan wa irada. Amul lu ñuy gën a lot, moo xam ci wàllu xam-xam la wala ci kàttan wala ci bëgg-bëgg. Doomu aadama bi defar loolu teg ko ci xam-xam, Borom bi tabaraka wa taala moo ko xamal. Allama al insaan, Borom bi tabaraka wa taala moo ko yombalal xam-xam boobu. Boo demee xam-xam moom moo tax nit ñi yegg ci technologie yi yegg léegi ci defar ay mbir. Borom bi tabaraka wa taala moo xamal doomu aadama loolu. Walakinahu taala saxara alxayawanat wa allama al insana sancata almarkubat, kama amtanna Allahu fi taysiri sinaacati adduruuci alwaaqiya fi qawlihi wa allamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fa hal antum shaakirun. Kon Borom bi tabaraka wa taala nee na moo tàggat mbooleem xayawaanaat yooyu, mbooleem mbindaafoon yooya, Borom bi tabaraka wa taala moo leen tàggat, moo xamal doomu aadama bi mbir yooya muy mën a defar ci ay waruwaay. Lépp luñ defar ci waruwaay, tàmbale ko ci waruwaay wi gën a tuuti, gën a yéex, ba waruwaay wa gën a rëy, gën a gaaw. Ku ko defar ku ne, Borom bi tabaraka wa taala moo ko jox xam-xam booba. Comme nee na na mu xamale woon doomu aadama muy mën a defar li ñuy tudde ad duruu, jamu dira, te mooy gilet yooyu xeexkat bi sol ci guerre, nga xam ne ay jaaseeg day wekk boppam ci ay ngànnaay. Yére xeexkat mooy dira. Borom bi tabaraka wa taala moo ko xamaloon yent Yàlla Daawud ba mu ko daan defar, nooyalal ko li nga xam ne mooy weñ. Wa alanna lahu alxadid an i'mal saabigatin wa qaddir fi sardi wa'malu saliha. Ci laay ji mu ne wa allamnaahu san'ata labuusin lakum li tuxsinakum min ba'sikum. Borom bi tabaraka wa taala xamal ko moom yent Yàlla Daawud ni ñuy defaree yooyu ñuy sol ci guerre, yooyu ñuy sol ci guerre, muy duru yi mu wax fii, muy dira, muy ay yére yoo xam ne ci weñ lañ koy defaree, ay gilet yoo xam ne boo ko solee ngànnaay du la dugg ak yu mel noona. Mufassiruun yi nee nañ, al-allaamatu Sa'di wax na ko ci tafsir laay ji, yent Yàlla Daawud moo ko njëkk a defar ci kaw suuf, te Yàlla ko ko xamal. Gannaaw gi nit ñi commencé di seen xam-xam di màcc di jëm ci loolu. Li tuxsinakum min ba'sikum, ngir Yàlla fegal leen, aar leen ci li nga xam ne mooy ci wàllu xare ak yooyu xeex, ngeen mën a sol yére yooyu. Fa hal antum shakirun, waaw ndax yéen a ngi gërëm Borom bi tabaraka wa taala, ndax di ngeen gërëm Yàlla subhanahu wa taala? Mu ne fa ala alxalqi an yashkuru Allah id allamahum sinaata allibaasi alsaatir lilawrat wa libaas alriyaash wa libaasa alxarbi wa alaati alxarb. Kon mbindeef yi dañoo war a sant Yàlla subhanahu wa taala bam leen xamalee ñuy mën a defari yére ak ya ñuy sol, moo xam yére yi ñuy sol muy sàng suñuy awra la, wala sax yére yi ñuy sol ci seddaay yi.
Doomu aadama bi bu tàngee mu am nu muy solo, bu seddee mu am nu muy solo, ak yére sax yu ñuy sol ci ay xare pour mën a wekk ak fegal sunu bopp, ay arme ila axirihi. Wa allamahum sanaata alfulk albahriya walbarriya walhawaiya. Mu jàngal leen nu ñuy defaree ay gaal, moo xam gaal yi daw ci kaw ndox mi la, moom la jublu ci sufunul bahriya, waaye wax na fit sufunul barriya, muy train yi xotti suuf si di dem désert bi ak fu mu mënti doon ci kaw suuf. Sufun na barriya lañ koy tuddee, mooy gaali suuf, gaali suuf ak oto yeeg lépp luy jaar ci kaw suuf. Wal hawaiya mooy sufun yama la waxoon bu njëkk, gaal yi ñu daan defar nga xam ne moom ci ngelaw lay sukkandiku. Loolu lépp borom bi tabaraka wa taala moo ko yombalal doomu aadama, xamal ko ko. Wa sanaata kulli ma yaxtaajuuna ila lintifaaci bi, borom bi tabaraka wa taala xamal leen mboolem rek lu ñu soxla, loxo lu leen di jëriñ ci seenu dundu. Wa anzala alxadida fihi ba'sun shadidun wa manaficu linnaas mutanawwi'a. Moom borom bi tabaraka wa taala mi wàcce weñ, doomu aadama di jëlee ci weñ goog yi di si defar ay mbir yu bare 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 nga xam ne si weñ lañ koy jëlee. Borom bi tabaraka wa taala moo ko yombalal doomu aadama. Waxam na la sànq, moom moo nooyalal Daawud weñ ba mu mën koo jëfandikoo. Wa alanna lahu alxadid. Nooyal googu borom bi tabaraka wa taala nooyal weñ ba ñu mën koo transformer di si defar lañ si defar, borom bee ko tàggat. Bu dul woon moom duñ ko mën. Ba ñuy mën a jël weñ di ko togg, di si def lu ñu mën, lu ñu bëgg a def rek def ko ci weñ. Te mu ne fiihi ba'sun shadid, maanaam force ak doole ju tar la Yàlla def ci weñ. Weñ tey ku nekk xam na nees koy jëfandikoo ci wàllu arme ak ñiy defar arme nañuy jëfandikoo weñ. Kon fii ba's shadid wa manafiu linnaas, ak njëriñ yu baree baree bare yu si nit ñi di jëriñoo sax lu dul sax force bi si Yàlla subhanahu wa taala def. Waaye lan moo am? Walakin akthar alxalqi fi gaflatin an shukrillah. Lu ëpp ci mbindeef yi nee na dañoo sàggan ci sant borom bi tabaraka wa taala ak gërëm ko ci ay xéewalam. Bal fi utuwin wa istikbarin ala Allah wa tajabburin bi hadihi ni'am ala al ibad. Waxuma la sant ko ak gërëm ko, waaye dañoo féttéerlu, rëy ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Nga gis koo xam ne mi ngi ci kaw xéewali borom bi tabaraka wa taala di féttéerlu ak di ko moy ci xéewal yooyu. Comme ku dugg ci avion ma la waxoon sànq, dem ba sa kaw jaww ja, ci diggante asamaan ak suuf sa kaw, Yàlla téye avion boobu mu fay mooy Yàlla subhanahu wa taala. Wala mu nekk ci gaal wala ci bato ci digg géej, nga xam ne bu borom bi tabaraka wa taala tàggatul woon géej googu ak bato boobu mu alku, muy mooy foofu Yàlla subhanahu wa taala, di fettirlu foofu ci Yàlla subhanahu wa taala. Wa fi hada alxadith altadakkuru bi safari dunya alxissi li safari alaxira almaanawi. Xadis bi des na si jëlee, maanaam nii mu ñuy fàttalee tukkik àddina, ñu nekk ci àddina di tukki di ñaan, mu war ñoo fàttali tukkik àllaaxira. Li qawlihi wa inna ila rabbina la munqalibuun. Ni ñu nekkee ci àddina di tukki, waaye mu ne waaye day nañu xam ne ci borom bi tabaraka wa taala la ñuy dellu. Fa kama bada alxalqa fa huwa yuciiduhum. Moom borom bi tabaraka wa taala ni mu tàmbalee mbindeef yi, bind leen, jëlee leen ci ak neen, ci lu dul dara. Bu ñu demee ëllëg ba dee, moo leen di dekkilaat, indiwaat leen. Li yajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina axsanu bilxusna. Bu ko defee Ña defoon lu ñaaw mu fay leen seeni jëf, waaye ña rafetaloon, defoon lu rafet, Yàlla subhanahu wa taala fay leen la gën a rafet, muy aljana ak dugg aljana ak gis ko moom Borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa qawluhu allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Wax ji wax ci ñaan gi ne yow Yàlla, noo ngi lay ñaan ci sunu tukki bi lépp lu ak mbaax ak ragal Yàlla, waaye ci lépp lu ñuy def ci ay jëf mu nekk mu dëppook sa ngërëm. Sa'ala Allah an yakuna safar mawsuufan bi hada alwasf aljalil. Mu ne mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci ñaan gi, tukkeem bi mu nekk tukki boo xam ne dafa meloo ak melokaan wi, te mooy lan? Muxtawiyan ala a'maali albirri kulliha almutaalliqati bi xaqillah walmutaalliqati bi xuquqi alxalq. Tukki bi na ëmb mboolem loo xam ne rek ak mbaax la, jëf yoo xam ne yu dëppoo ak mbaax la, moo xam ci àqu Yàlla subhanahu wa taala, ba ci tukki boobu du si jalgati benn yoon àqu bi Yàlla subhanahu wa taala. Dina si taxawee mboolem loo xam ne rek lu Yàlla bëgg ci moom la ci tukki boobu, waaye moo xam lu aju la ci àqi mbindeef yi la. Ba si tukki booba du si def lenn loo xam ne lu wuuteeku mbaax la ci àqi mbindeef yi, du si jalgati àqi kenn. Wa ala taqwa allati hiya ittiqaa'u saxatillah bi tarki jamici ma yakrahu Allah min al a'maali wal aqwaali alzahirati wal baatina, kama sa'alahu al-amala bima yardaahu Allah. Waaye it mu ñaan ko li nga xam ne mooy attaqwa, di wattandiku ak moytu lépp loo xam ne meru Yàlla subhanahu wa taala ngi si, ci bàyyi lépp loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala buggu ko ci ay jëf ci tukki boobi, wala ay wax yeesa feeñ ak yeesa nëbbu, comme ni mu ñaanee Yàlla subhanahu wa taala li nga xam ne mooy ak ngërëmam. Mu ne wa hada yashmalu jamia altaat walqurubat, wa mata kaana alsafaru ala hada alwasf fa huwa alsafaru alrabix wa huwa alsafaru almubarak. Mu ne te ñaan gi nii li mu wax ci phrase bi dafa ëmb mbooleem rek loo xam ne ak topp Yàlla subhanahu wa taala ak lu lay jegeel Yàlla, Yàlla yombalal la ko ci tukki boobu, sori la mbooleem loo xam ne rek lu Yàlla bëggul la. Te nee na tukki boo xam ne noonu la mel day, tukki boobu day la nit ki di jëlee ay bénéfice. Tukki la boo xam ne tukki bu barkeel la. Thumma sa'ala Allah al-i'anata wa tahwina mashaqi safar. Gannaaw gi nag mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala lii di ak ndimbal, Yàlla dimbali ko ci tukki bi, yombalal ko ay jafe-jafey tukki. Fa qaala allahumma hawwin alayna safarana hada watwi anna bu'da. Yow Yàlla, Yàlla nag ñu woyafalal, yombalal ñu sunu tukki bile. Sori lum lu mu sori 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 sori, nga jegeel ñu ko, maanaam gàttalal ñu ko ba duñu yëg sori waay. Ndax al-allaamatu Saadi nee na li anna safara qit'atun min al-adab, ndax lii di tukki, tukki mbugal la, tukki ci mbugal la bokk. Ndax la nga miinoon ak la nga tàmmoon ak confort bi nga daan dund, loolu moom doo ko ci am. Yeneen ngay gis ak yeneen ngay daj, yenn saa ngay gis lu bees tàq ci yow ak lu metti. Mu ne fa saala tahwinahu wa tayyaba iidihi, moo tax mu ñaan Yàlla yombalal ko ko, maanaam woyafalal ko lu mu mën a daj ci tukki boobu rek. Sori ba soriwaay ba it mu jegeel ko ko. Nu mu ko koy jegelee mooy lu mu sori sori du yëg soriwaay. Wa dalika bi taxfifi alhumumi walmashaq, ba Yàlla subhanahu wa taala woyafalal ko sax jàq ak njàqare yi nga xam ne nit ki mën na koo am ci tukki ak bopp bu wubu ak yu mel noonu, ak lépp loo xam ne jafe-jafe tukki la. Wa bil barakati fi seyri, Yàlla barkeel tukkeem boobu, doxam boobu ak Ndax barke googu mooy tax soriwaay bi du ko yëg. Yenn saa nit ki tukki fu sore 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 sore, jëm fu sore sore, waaye moom du sentir, day jékki-jékki rek ñu ne ko yegg nga, wala mu ne yegg na, te sentirul soriwaay ba, sentirul, yëgul coono ci tukki boobu. Loolu ci barke boobu la bokk. Xatta yaqtaa almasafat albaida wa huwa gayru muktarithin wa yuqayidu lahu min alasbab almurixati fi safari umuran kathira. Bu mën a dog ay distance yu sore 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 te du ci yëg lu bari. Yàlla subhanahu wa taala yombalal ko ay sababu noflaay ci tukki boobu, sababu noflaay lu si mel ni raxat alqalb wa munasabati alrufqa wa taysir alsayr wa amni alturuq min almaxaawif wa gayri dalika min al asbab. Xoolal sabab yu mag yi rek, lu si mel ne rek maanaam xol bu féex, maanaam ngay tukki tukki boo xam ne xol bu féex nga ci àndal, waaye sa àndandoo, maanaam ña nga àndal ci tukki boobu, ñu nekk ñu neex a àndal. Ndax yenn saay nga tukki, Yàlla subhanahu wa taala boole laa ko nit, yow doo bëgg lu dul yegg, wala doo bëgg lu dul rek tàqale koog ñoom. Du rufqa munasiba. Waaye Yàlla subhanahu wa taala boole la ak aw nit ñoo xam ne ci tukki doo bëgg ngeen yegg, wala doo bëgg tàqale koog ñoom, ndax munasaba gi am. Waaye Yàlla subhanahu wa taala yombal yoon wi, muccal leen ci lépp loo xam ne lu ñuy ragal la ci yoon, comme insécurité ak yi daan xew ak yi xew ba léegi sax ci ay tukki. Waaye bu njëkk la gënoon a bari ci addu kalpe yi lañ leen tuddee, dama Haalpulaar yi léegi addu kalpe, maanaam ñi dogaale nit ñi ci ay yoon ak lu ne mën naa daj ci yoon woowa. Léegi Yàlla subhanahu wa taala musal la ci yooyu yëpp. Mu ne fa kam min safarin imtadda ayyaman kathira lakin Allaha hawwana. Ñaata ci ay tukki yoo xam ne ay fani fan la, waaye Yàlla subhanahu wa taala woyofal la, yombalal la ko. Wa kam min safarin qasirin saara as'aba min kulli sa'b. Mu ne bariwaat na it tukki boo xam ne pourtant distance bu gàtt la woon, distance bu gàtt la, waaye nga daj ci coono loo xam ne mosoo koo daj, mosoo koo daj ci sonn. Saa nga jëm foo xam ne soriwul dara, waaye li ñuy wax naan tumuranke dafa gaaw, nga génn rek ba ci àll bi rek, waruwaay wa commencé rek nga daj, maanaam nga daj lu métte métte métte, donte na soriwul. Loolu lépp Yàlla subhanahu wa taala musal la ci, nga koy ñaan ci ñaan gi: allahumma hawwin alayna safarana hada watwi anna bu'da. Mu ne fama thamma illa taysiru llah wa lutfuhu wa maunatuhu. Dara neewu fi lu dul Yàlla subhanahu wa taala yombal, lu dul loo xam ne borom bi tabaraka wa taala ak ñeewente moo sa nekk ak ndimbalam, kooku rek kay mucc. Wa lihada qala fi taxqiqi tahwini safar: allahumma inni audu bika min wa'thai safar. Muy muslu ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla musul ko ci lépp loo xam ne jafe-jafe tukki la, ay mashaqatahu wa suubatahu wa ka'aabati almandar, ay alxuzn almulazim walham addaim, ak xar kanam goo xam ne gu ñàng la ci njaqare gu ko dab, ak bopp bu wubu ndax coonoy tukki, nga ci muslu ci Yàlla subhanahu wa taala. Wa suu'il munqalabi fi lmaali wal ahli wal walad, ak dellu bu ñaaw, dellu bu ñaaw booy dellu fekk sa alal yàqu, wala dellu bu ñaaw ci sa njaboot, nga dellu bu ñaaw, maanaam yow na nga tukki woon ak na nga wàññeekoo, fekkoo sa njaboot ci lu neex, wala sa njaboot Yow na nga ñëwee noonu neexul. Sa alal nga fekk mu yàqu, waliyadu billah. Mu ne ay rabbi nasaluka an taxfada alayna kulla ma xallafnaahu waraana. Nga ñaan Yàlla subhanahu wa taala moom mi lay sàmmal lépp loo xam ne bàyyi nga ko ginnaaw. Loolu tax mu ñëw ci ñaan gi: Allahumma anta alxali anta saaxibu fi safar wal xalifatu fi l ahl. Yow Yàlla, yow la ñuy àndal ci tukki bii de, waaye yow la ñu wuutal sunu njaboot, maanaam yow lañ bàyyi sunu ginnaaw. Wa faaraqnaahu bi safarina min ahlin wa waladin wa maal, lépp lu ñu bàyyi sunu ginnaaw ci ak njaboot wala alal. Wa an nanqaliba ilayhim masrurina bissalaama, yal nañu dellu ci ñoom ànd akuk mbégte akuk mucc. Wa niami almutawatira alayna wa alayhim, ak ay xéewal yi dottiku sunu kaw ak seen kaw, ñoom sunu njaboot. Fa bi dalika tatimmu nicma wa yakmulu surur, ndax loola ci la ak xéewal di mate. Ndax nit lu mu nekk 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 ci xéewal wala bànneex te njabootam nekkul sa, du mat. Njabootam buñ nekkoon it ci bànneex te moom nekku sa, matul. Waaye Yàlla subhanahu wa taala booleel ko ñaar yépp. Mu ne loola tax bu demee bay wàññeeku day wax naan aayibuuna taa'ibuuna aabiduun li rabbina xaamiduun. Ci xadiis bi dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñaan gi la daan ñaan bu daan tukki, bu daan dem mi ngi yem ci wa suu'il munqalabi fi lmaali wal ahli wal walad. Mu ne wa ida rajaa, bu daan wàññeeku, bu daan dëpp ci tukki booba, qaala hunna, lam waxoon ba muy dem lay waxaat ci kabbaar ñetti yoon ya ak subhaana alladi saxara lana ba mu jeex, waaye da si daan dolli wa zaada fihinna, da si daan dolli waat yi te mooy aayibuuna, ñoo ngi wàññeeku, taa'ibuun, di tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, aabiduun, di ko jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala, li rabbina xaamiduun, di ko sant moom kot moom borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu jiital li rabbina, ay xaamiduuna li rabbina, wa taqdimu ma xaquhu taxir fi dul ixtisaas, ay moom kese moom borom bi tabaraka wa taala moom la ñuy sant ci sunu tukki bii nga xam ne mboolem lu ci ak yombal, mboolem lu ci ak mucc ak musal, moom la moom borom bi tabaraka wa taala moo la ko yombalal, moo la tàggatal, moo la musal. Kon ci ak tënk, waxtu bi moo ñu tënk li ci Allaamatu Sa'di teg ci jàng ko ci arab, waaye daal ci ak tënk lii nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tëjee tukkeem. Ñëw na ci beneen riwaaya, daka daan baamtu ba keroog muy yegsi, daka daan baamtu ba keroog muy yegsi, lépp di sant borom bi tabaraka wa taala. Waaye lañu waxoon sànq rek, jaam bi bu nekkee ci ay xéewali borom bi tabaraka wa taala di ci wëlbatiku saa su ne, war na di sant Yàlla subhanahu wa taala saa su ne. Xelam war na dem ci li ko Yàlla subhanahu wa taala defal ci ay xéewal ak lim ko wërsëgal ak lim ko tàggatal, mu koy gërëm moom Yàlla di ko sant, bañ a ànd ak xafla ak càggante ak di fàtte saa su ne ñuy wëlbatiku ci ay xéewalam moom Yàlla subhanahu wa taala, di ci xëy di ci gont, waaye duñ ci bàyyi xel. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.